Ànd bi ngeen ànd ak seen télévision OTV, toujours dans Au Matinal, l'émission qui vous réveille et qui vous parle. Ñu bàyyi Daouda Jégal rek mu baaxee leen li gën a fës ci yéen kaay. Daouda.
Grâce.
Bismillah.
Waaw, jërëjëf. Comme tey la altine moom, mën nañ wax ne weekend bi moom bëri na ay coowale nag loo xam ne à la une des journaux ñëw na si, waaye nag bu nekkee ne en complicité avec Régie, bu baaxee rek ñu génnee à la une des journaux, wax lépp loo xam ne moo ca gën a fës. Gis ngeen à la une des journaux la nga xam moo ca gën a fës. Naam nag wàllum politique ñëw na si, éducation ñëw na si, mais aussi sport ñëw na si. Bu baaxee ñu dem ca Walf Quotidien lañ koy xëtee, Walf Quotidien lañ koy tàmbalee. Bàkk ba jib na, ñu dem si Walf Quotidien. Walf Quotidien la mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne gis nañ ne wàllum jàngale bi nga xam ne booba tey moom dafa andi ay jafe-jafe fi nga xam ne moo di Sénégal. Looloo tax nag Walf Quotidien ñëw si lam ca wax nag du leen lu dul ne reprise des cours dans les écoles di, maanaam jamono gi mën nañ wax ne jàngale bi bu ñu amee sens dëgg-dëgg dinañ delluwaat nag si li nga xam ne moo di classe yi. Waaye nag loo xam ne it mën na ko yàq mooy ñi nga xam ne ñoo ko si di corps enseignant yi, ñoom ci boppam am na nu muy demee rek, wala it nag bu ñu amulee sens ak ñoom it nag mën nañ foofu noonu andi, wala it nag mën na tas, te bu tasee rek dootul baax si li nga xam ne moo di askan gi di demandé boobu ak tey wàllum jàngale. Ba tey dañuy des ci Walf Quotidien. Walf Quotidien ñu xool it nag Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, wala it nag Abdoul Mbaye moom mi nga xam ne tey politicien la, gis nañ ko it nag si li nga xam ne moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien bu ñu xoolee Abdoul Mbaye lam ca wax du leen lu dul ne njiitum réew mi di Macky Sall, bu ñu xoolee si wàllum constitution bi amul si benn respect, maanaam daal deful lenn loo xam ne nii wane na ne kii kat wekk na suñu constitution, wala it nag jox na cër askan gi booy nag loolu état de droit boobee mu matal ko. Abdoul Mbaye moom it ñëwaat na si li nga xam ne jamono gii moom la dundin gi seere, ñëw na si nag di dal ñi nga xam ne moo di état bi, mais aussi Abdoul Mbaye moo ngi wax ani gi nga xam ne moom la ñu war a def ngir ñu wut si ay saafara. Leneen loo xam ne it nag war nañ ko mën a wax, ki nga xam ne moo fi nekkoon ancien premier ministre Abdoul Mbaye moom cee ñëw ba tey, nee na li nga xam ne moo di avion maanaam présidentiel bu njiitum réew mi dañ ko war a jaay ngir mën a faj jafe-jafe yi askan wi. Abdoul Mbaye ba tey moom cee ñëw du leen lu dul ne lañ ca lam ca waxi nag, nee na njiitum réew mi jamono gii boo leen gisee li tax tànnagul li nga xam ne moo di premier ministre, la ko waral du leen lu dul ne jamono gi tànn fi moo bëri wala nag choix bi moo bëri. Looloo tax daal njiitum réew mi xamul fan lay teg ak tànkam. Jàppale ne daal Abdoul Mbaye bu ñu dégloo si ay kàddoom lam ca wax du leen lu dul ne njiitum réew mi di Macky Sall fi ñu toll ni moom dafa nekk di lambatu, xamul kan la war a def li nga xam ne moo di premier ministre am. Ba tey Walf Quotidien, tey nag la altine nga xam ne ki nga xam ne moo di Imam Ndao naam nag dañ koo convoqué, wala nag tey dafa dem wuy jëfa nga xam ne moo ca tribunal. Looloo tax nag Walf Quotidien ñëw na ca, moom nag moo ngi andi waxtaan bu yaatu di wax lan moo tax Imam Ndao ñu convoqué ko wala tey mu war a wuy jëfee nga xam ne mooy ca baar ba. Loolu daal moo ca gën a fës li nga xam ne moo di Walf Quotidien. Ba tey mën nañ des ba tey si Walf Quotidien, naam nag émission bi nga xam ne moo fa doon am moo di Diine ak Jamono, kilifa bi nga xam ne wala nekk Lamine Sall mi nga xam ne dafa yëkkati woon ay kaddu yu ñaaw teg ko si ñi nga xam ne moo di waaw waaye jàngu gi. Bu ñu xoolee si Walf Quotidien, ñoom it nag si direction bi ñëw nañ bind ay kaddu jéggal di baalu ne ñoom kat naam nag kaddu yooyu ne bëgguñu woon mu génn. Waaye nag bu ñu xoolee si biir li nga xam ne moo di Walf, bu ñu xoolee si groupe Walfadjri, am na ay chrétiens yoo xam ne ñoo ngi fa. Tey nag niñ ko waxee ne lépp loo xam ne day andi ay jafe-jafe réew, Walfadjri nee na ñoom doxuñu si. Looloo tax ginnaaw gi nga xam ne Lamine Sall yëkkati na kàddoom yu rëy yooyu, direction Walfadjri yëkkati na ay kàddu di baalu askanum lëmb, rawatina les chrétiens si boppam. Dañuy dem ca beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. L'Observateur lañ koy jëlee. L'Observateur bu ñu xoolee la ca gën a fës du leen lu dul ne état ak enseignants yi si boppam jamono gi mën nañ wax ne am bu ñu amee sens dëgg-dëgg juboo googee dina am. L'Observateur moo ngi ñëw di wax yan secret wala nag nan la ñu def ba jamono gi ñu xaw a gum convaincre ñi nga xam ne moo di enseignants yi, maanaam proposition yi nga xam ne def nañ ko ci différents partis yi ci boppam, kenn ku nekk joxe na wala it nag proposé na. Ay bu ñu xoolee dëgg-dëgg leneen loo xam ne mën nañ xool jamono gi moom enseignants yi bu nekkee ne wàllum yokkal lañ doon wax ci koppar, jàppale ne jamono gi daal yokku nañ ko. Leneen loo xam ne nag L'Observateur ñëw na si ne waxtaan bu yaatu la woon, bu métti, bu Bëri woon ay jafe-jafe naam nag pour ñu juboo woon yombul, waaye jàpp nañ daal jamono gi moom bu ñu amee sens dëgg-dëgg CUSEMS ak SAEMS ñoom ñooñee dineen bàyyi wala nag dineen teg mot d'ordre yi nga xam ne dañ ko yëkkati woon ngir ñu fas yéenee juboo. Ba tey dañu des ci L'Observateur bu ñu xoolee si ki nga xam ne moo di Sékou Dramé, moom mi nga xam ne moo di directeur Sonatel, moo ngi ñëwaat si waxtaan gu yaatu li nga xam ne daal mooy sanction yi nga xam ne ARTP da leen ko def, waaye nag concurrence, seen concurrent bi nga xam ne moo di Wave si boppam. Bu ñu xoolee si Sékou Dramé moo ngi ñëw daal, lam ca wax du leen lu dul ne sanction yi nga xam ne teg nañ leen ko nekk loo xam ne lu jaar yoon la. Leneen loo xam ne nag moom la Sékou Dramé wax, moom mi nga xam ne moo di njiitalu Sonatel, nee na moom bu nekkee ne Wave moom ragaluñu ko, waaye nag concurrence mën nañ cee dem, ñun xam nañ lan la ñu yor. Ba tey L'Observateur nañ koy waxee ne ay du yem si boppi borom. Bu ñu xoolee sénégalais ya nga xam ne ñoo nekk si Pologne jamono gi moom, wala nag bu ñu xoolee sénégalais ya nekk si Ukraine, ñenn ñi daw nañ dem Pologne, waaye ña nga xam ne it nag ñoo ngi si Pologne jamono gi, jàpp leen daal ñoom it ay jafe-jafe la ñu nekk di dund jamono gi daal, ñoom ñëpp jaaxle te nag demandé état dimbali leen. Naam nag li nga xam ne moo nekk di xew diggante maanaam Russie ak Ukraine nekk loo xam ne lu baax la, te am na nu muy demee rek nañ koy waxee ne ay du yem si boppi borom, bëgguñu mu dal seeni kaw. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem si Source A la ñuy dem. Source A moom it la nga xam ne moom la xëtee si xëtam gu njëkk, lañ koy njëkkee du leen lu dul ne wàllum inondation yi nga xam ne mën nañu wax ne Parcelles Assainies ak Kër Massar ñoom dañ koy dund ay jafe-jafe. Tey daal Source A ñëw na si page 3 am, lam ca wax du leen lu dul ne ñi nga xam ne ñoom lañ fal jamono gi maire wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si commune yi dinañ bëri ay jafe-jafe. Naam nag bu ñu waxee Parcelles, wax li nga xam ne moo di Kër Massar, wax wàllum li nga xam ne moo di mënd da leen sonal. Tey nag maire yi di ñëw ndax dinañ mën a régler lu mel noonu. Ba tey Source A la nga xam ne moom la xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne le fin mot de l'histoire. Jàppale ne daal jamono gi moom mën nañ wax ne dëgg-dëgg am na nuñ koy defee wala nag caw Géejawaay, Alioune Sall moom mi nga xam ne moom moo jiite woon li nga xam ne moo di ville ba, ñu joxoñ ko baaraamu tuuma, moom ak ñamu àndal dañoo caxa-caxatee la nga xam ne mooy ca littoral ba wala nag si li nga xam ne mooy ca filao ya. Alioune Sall wala nag ñi nga xam ne ñoom ñoo faree si loolu ñëwaat nañ si li nga xam ne mooy ca gën a waxtaan. Naam nag nee neen anam gi nga xam ne moom la ñu waxee ne Alioune Sall moom ak ñi nga xam ne moom la nekkaloon dañoo sàcc suufum Géejawaay gi. Tey nag ñëw nañ ci lañ ca wax ne demeewul noonu. Naam nag conseil si boppam ñoom ñoo bëggoon kenn ku nekk ab pàkk, ñoom nag si la ñu defee li nga xam ne moo di laaj wala nag demandé état bi, état bi accordé leen ko ba ñoom ñooñee looloo tax ñu mën a am si li nga xam ne mooy ca filao ga. Looloo tax daal Source A ñëw na si. Ku si bëgg am leneen lu yaatu, comme ni ko Source A waxee, page 5 la, boo ca duggee di nga ci am lu ca gën a leer. Leneen loo xam ne mën nañ ko wax jamono gi du leen lu dul ne ba tey si Alioune Sall la ñu wax, ginnaaw gi nga xam ne ñàkk na géej, waaye Alioune Sall jàppale ne jamono gi bàyyeegul ba tey, teg na mouvement bi nga xam ne moo di renfort. Lam ca jàpp daal du leen lu dul ne njiitum réew mi di Macky Sall foog mu am ay renfort. Te naka rakkam ji nga xam ne moo di Alioune Sall te ñu jëlee ko fee nga xam ne mooy ca Géejawaay, moom nag woote na renfort, teg na mouvement wam wala nag li nga xam ne moo di renfort ngir dimbali njiitum réew mi. Dañuy dem ca beneen yéenekaay wax la nga xam moo ci gën a fës, Le Soleil la ñuy dem. Le Soleil moom it la mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne waxtaan gi yaatu woon na, waxtaan gi sori woon na, waxtaan gi métti woon na, waaye nag bu ñu xoolee koppar ga tey jóge na si 69 dem ca 98 milliards. Jàngalekat yi la nga xam ne moom lañ doon demandé enveloppe ba wala nag koppar gañ leen waroon jox, buñ ko xaymaa tolloon na si 69, waaye nag ñoom dañ ko bañoon lànk. Naam nag 90 waxoon nañ ko fa, waaye jàppale ne jamono ji daal Le Soleil andi na si leeral bu rëy. Lam ca ande du leen lu dul ne jamono ji mën nañ wax ne jóge nañ ci 69 milliards dem ci 98 milliards. Loolu daal la ca Le Soleil andi, loolu daal moo ca gën a fës. Gis nañ nag jamono ji ñi nga xam ne bu ñu xoolee si ñi nga xam ne ñoo faree si wàllum syndicaliste yi wala nag ñi nga xam ne ñoo nekk si groupement yooyee, am na si ñu bëri mën nañ wax ne jamono gi mot d'ordre bi teggi nañ ko. Loolu daal moo gën a fës si li nga xam ne moo di Le Soleil. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën Fës. Dañuy dem si Direct News. Direct News la mu xëtee si xëtam bu njëkk du leen lu dul ne rakki Macky Sall bi nga xam ne moo di Alioune Sall, doonoon ancien maire ville de Guédiawaye, moom nag ñëw na lancé na mouvement bi nga xam ne moo di renfort ànd dooleel suñu réew. Jamono gi daal Alioune Sall moom wuti na ay renfort, bëgg naa dooleel njiitum réew mi, fas yéene naa taxaw temm ngir élection législative ya nga xam ne moom la ñu jëm 2022, mu am ca taxawaay gu yaatu. Bu ñu xoolee nag si Alioune Sall, lam ca wax du leen lu dul ne nee na njiitum réew mi di Macky Sall ku ko mën a jàppale jamono gi daal wutil ay renfort nga ñëw teg. Looloo tax moom moomee woo waa Guédiawaye ngir ñu renforcer njiitum réew mi ngir élection législative yi ñu am si ndam lu yaatu. Ba tey Alioune Sall ñëw na si, waaye jàppale ne dafa mer ba futu nag. Lam ca wax du leen lu dul ne am nañu fare si coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne mën nañu wax ne bu ñu xoolee transfert électeur am na maanaam 500 000 yoo xam ne dugal nañ ko ca Guédiawaye ngir moom moomee ñu daan ko faat. Alioune Sall moom it yàq na lu mel ne xamee ñi nga xam ne ñoo bokk ca Benno Bokk Yaakaar. Lam leen wax ne bëri na ñu nekk ci moom dañ koy siiñ, waaye bëgguñu ko moom ak Lat Diop. Bu ñu demee ba ñàkk, la ko waral du leen lu dul ne ñi nga xam ne dañoo faree ci APR ñoo bëggoon seeni defet. Alioune Sall lam ca mujjee wax du leen lu dul ne jamono gi moom amatul lenn lu muy baale ci wàllum politique. Ku ko wax wax ju ñaaw dina la ko wax, ku ko jëf-jëf bu ñaaw dina la ko wax. Looloo tax daal Alioune Sall ne œil pour œil, dent pour dent. Jamono gi daal moom mbirum defente la. Te it nag lam ca wax dëgg-dëgg du leen lu dul ne guerre day saf mondial. Ba tey Direct News la ñu ñëw tey nag mu doon màggalum Kazu Rajab, di bis bi nga xam ne moom la ñuy sant wala sargal ki nga xam ne moo di Cheikh Falilou Mbacké, ñu gën koo xam si Serigne Fallou borom Nindi, borom it nag ki nga xam ne moom la ñuy wax ne ku jaaxle moom ngay woo. Loola tax nag Direct News tey ñëw na si, ñëw si andiwaat waxtaan bu jaatu, wax yi nag jaar-jaaru ki nga xam ne moo di jëmm ju tedd gi nga xam ne moo di Serigne Fallou Mbacké. Loolu daal moo gën a fës si li nga xam ne moo di Direct News. Bu baaxee ñu jëlaat beneen yéeni kay wax la nga xam moo ci gën a fës. Dañuy dem si Tribune. Tribune it nag la mu xëtee si xëtam bu njëkk, photo yañ ci gis du kenn ku dul ne Doudou Wade, moom mi nga xam ne moo nekkoon candidat wu wàllu, waaye nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekkoon candidat wu Pastef sa Ziguinchor. Bu ñu xoolee nag tey nag Doudou Wade moom la mu andi sa Tribune du leen lu dul ne jàppale ne Pastef mi ñu woowee ne moom mooy numéro 1 si opposition, Doudou Wade bañ na ko, nee na moom loolu nekkul li nga xam ne mooy li am. Bu ñu wax jàmm mukk ne Pastef moom ñoom ñoo yor doole bi wala Pastef ñoom ñooy numéro 1 si opposition fii si Sénégal. Loolu moo ca gën a fës. Ba tey Alioune Sall ñëw na si page 5 bi. Alioune Sall moom jamono gi moom dafa radical, maanaam jamono gi moom dafa mer ba futu. Jamono gi moom jàppale ne moom Alioune Sall bii moom Alioune Sall buy defante la, Alioune Sall la boo xam ne amatul lenn loo xam ne da koy baare. Ba tey dañu ñëw si loo xam ne tiis la bu am fee ca Kolda, te Tribune andi ko, benn ndaw boo xam ne da doon jàngale, jàppale ne daal fee ca Kolda moom daal dafa pendre boppam. Loolu daal moo ca gën a fës nag. Page 6 bu La Tribune andi na si waxtaan bu yaatu ndaw ji nga xam ne moom xamuñu ko lan moo ko metti wala lan moo ko daal ba nga xam ne daal dafa mujjee xaru. Loolu daal li nga xam ne moo di La Tribune andil ñu si boppam. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem Le Vrai Journal. Le Vrai Journal moom it lam ñu andi du leen lu dul ne anim gi nga xam ne moom la Alioune Sall tege li nga xam ne moo di mouvement am day mel ni Karim Meïssa Wade. Looloo tax daal ñu andil ñu ñaari ñii, ki nga xam ne moo di nekkoon doomi Abdoulaye Wade wala ki nga xam ne moo di rakki Macky Sall. Daal ñoom ñaar ñëpp mën nañu wax ne si njabootu ay président la ñu bokk daal. Looloo tax ñu ne leen ñu andil ñu Alioune Sall sur les traces de Karim. Tey nag la ñu andil du leen lu dul ne Karim moom ak mouvement bi nga xam ne tegoon na ko fi daal. Looloo tax daal ñu ne Alioune Sall jamono gii moom it est-ce que nekkul ne dafa nekk di préparer yoonam ngir élection présidentielle yi di ñëw en 2024 mu am si taxawaay bu rëy? Naam nag est-ce que it nag mënuñoo xaar Alioune Sall googee mu doon li nga xam ne moo di candidat? Loolu daal Le Vrai Journal loolu la ñu andil. Lam ñu andil pour ñu tënk ko rek di Karim Meïssa Wade wala nag Alioune Sall moom si tànki Karim Wade ngir élection de yi nga xam ne moom lañ jëm 2024 mu fas yéene samp nëndëm. Ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ci gën a fës. Dañuy dem si L'évidence. L'évidence nag lam ñu andil du leen lu dul ne màggal bi nga xam ne moo di am tey di màggalum Kazu Rajab bu 2022, andil ñu jaar-jaaru ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Mbacké. Loolu daal la ñu si L'évidence andil, wax ñu nit ki nga xam ne kooku la doon noonu, wax ñu jëf yu am solo yi nga xam ne def na ko fee ca Touba, xotti.
Tali yi, waaye nag jumaa ja mu dugal si loxoom. Beneen bi mooy dimbali nit ñi ba tey nag Touba googee ndox ja mën ci ñëw. Looloo tax daal L'évidence andil ñu tey waxtaan bu yaatu si jëmm ju tedd googee nga xam ne moo di Cheikh Falilou Mbacké. Loolu daal moo ca gën a fës li nga xam ne moo di L'évidence. Ñu jël beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem si wàllum tàggat yaram, dem si Kouyaté si boppam, moom mi nga xam ne nekkoon na fi capitaine u Sénégal. Cheikh Kouyaté daal mën nañu wax ne jamono ji moo ngi 10 atam si li nga xam ne moo di équipe nationale. Bu ñu xoolee le 29 février 2022 la ca la fa la ñëwoon si équipe nationale ba tey, maanaam 2012 la si ñëwoon ba 2022. Mën nañu wax ni Cheikhou Kouyaté def na 10 at si li nga xam ne moo di équipe nationale. Bu ñu xoolee nag la nga xam ne yëpp def na ko, mën nañu wax ne bu ñu xoolee si match yi nga xam ne sélectionné nañ ko, toll na si 80. Bu ñu xoolee nag but yi nga xam ne dugal na ko, toll na si 4. Bu ñu xoolee minutes yi nga xam ne joué na ko, toll na si 5808 minutes yoo xam ne joué na ko. Bu ñu xoolee nag ki nga xam ne moo di Kouyaté, bokk na ci six compétition yi nga xam ne def na ko. Waaye nag bu ñu xoolee si li nga xam ne Cheikhou Kouyaté li mu def, ñi ko def comme ay joueurs yi nga xam ne mës nañ fay jaar, ñeenti joueurs dong ñoo ko fi def. Waaye nag bu ñu xoolee si Aliou Cissé, la nga xam ne moom la ko jaajëfalee, moom la ko santé, du leen lu dul ne Cheikhou Kouyaté mën nañ jàpp ne ab soldat la. Loolu moo ca gën a fës. Ñu jëlaat beneen yéenekaay, Record bay nag tey moom it nag buur tàggat yaram la. Bu ñu xoolee si, dañu dem si Record. Record la fa gën a fës du leen lu dul ne Sadio Mané ak Edouard Mendy la ñu fa tegal, ñaari doomu Sénégal yi nga xam ne jamono gi moom ñoo ngi def ay jaloore gu rëy bu rëy. Ñoom nag seen match bi nga xam ne moom lañ doon football, ñu tuddee ko League Cup, ñoom nag démb mu doxam ci diggante Liverpool ak Chelsea, ñaari doomu Sénégal. Bu ñu xoolee ni Liverpool moo mujjee gagné Chelsea si li nga xam ne mooy ca tirs au but ba. Bu ñu xoolee nag jamono gi moom ay ginnaaw gi nga xam ne ni ay raaya Edouard Mendy bëri na, waaye jàppale ne Sadio Mané moom it nag bëri na raaya yoo xam ne am na ko. Bu ñu xoolee daal jamono gi ne bi yooyu neuvième ndam wala nag li nga xam ne moo di ay coupe yoo xam ne moo ngi ko gagné fi nga xam ne mooy ca Liverpool. Waaye nag leneen loo xam ne mën nañ ko wax ne Mendy def na match bu rëy ginnaaw gi nga xam ne maanaam coach Chelsea bi da ko génnee ba match ba sax mujjee yàqu. Loolu daal moo ca gën a fës. Ñu jël beneen yéenekaay, wala nag yéenekaay bi nga xam ne moom lañ koy tëjee, du leen lu dul ne làmb. Suñu làmb la ñu ñëw. Suñu làmb nag, làmb ji waroon dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ci mars bi, jàppale ne ku ko doon xaar dootul amati, wala it nag nañ ko xaari ji juillet wala août wala décembre. La ko waral du leen lu dul ne roi des arènes bi nga xam ne moo di Modou Lo dafa blessé. Looloo tax daal làmb joojee mu jëwul am. Bu ñu xoolee nekk ci Luc Nicolaï, moom mi nga xam ne moo tëgg làmb ji, lam ci wax du leen lu dul ne jamono gi nañu xool làmb ji nan lañ koy tudd, nan lañ koy tëggee si li nga xam ne mooy ca août. Leneen loo xam ne mën nañ ko see wax du leen lu dul ne Ama Baldé 3 at a ngi nii muy préparé benn làmb te boobu ak tey amu ca ndam. Looloo tax nag wala nag bëree gu ko ba tey. Looloo tax nag ne ndax jotul Ama Baldé ñu bàyyi contrat bi mu dem wëri ji keneen. Leneen loo xam ne suñu làmb def na ko ab laaj, ndax Modou Lo saison wu renam du terminé ak blessure bi nga xam ne moo di am. Ba tey si làmb dañuy dem ci ki nga xam ne moo di Rëg-Rëg. Rëg-Rëg nag jàppale ne jamono gi moom dugg na fi nga xam ne mooy ca Géejawaay. Rëg-Rëg daal bu ñu xoolee jamono gi mbër yi nga xam ne daan na leen si Rëg-Rëg fi nga xam ne mooy ca Géejawaay, bu ñu xoolee Obama moo ko daan, Balla Gaye Junior moo ko daan, daan Elton, daan Guy gi. Mën nañ jàpp ne daal Rëg-Rëg jamono gi moom Géejawaay andil na leen ay jafe-jafe ba jamono gi nag li muy laaj du leen lu dul ne nañ ko jox ki nga xam ne moo di Lac de Guiers. Loolu daal moo gën a fës li nga xam ne moo di yéenekaay. Lii lañ leen andiloon, lii tey moo gënoon fës ci yéenekaay wala à la une des journaux ci altine bi nga xam ne moom la ñu nekk. Grâce.